Samb, Touba Koungheul.
Coumba Samb, tey ñu fekk la fii seen kees bi tey ngeen doon lan ngeen ci mën a wax njëriñ bi ci am?
fekk fii Njëriñ li moom sant Yàlla bu bëri. Ndax wax dëgg Yàlla moom bi ñu ko ubbileeg léegi ñu ngi am kontaante bu baax. Gis nañ ci yokkute bu baax. Wax dëgg Yàlla mi ngi jox ay xar, mu ngi jur, ñu ngi delloo. Wax dëgg Yàlla moom sant Yàlla bu bëri. Kees gi moom yal na ko Yàlla jëmale ci kanam ci darajaay Sëñ Fallou ñun ñëpp. Wax dëgg Yàlla am sant Yàlla bu baax.
Seen premier kii wala yaa yàgg?
Bii moo nekk si ñetti jéego. Waaw, moo nekk si ñetteelu jéego. Waaw, ci kees gi biñ ci duggee léegi. Waaw, wax dëgg Yàlla moom daanañuy leb xaalis, waaye fi ñu nii moom yu bëri dañuy leblante ci suñ biir, leb faylante ci suñ biir. Sant Yàlla bu bëri. Waaw, kon nag ñu ngi ñaan ci Yàlla, yal na ko Yàlla jëmale ci kanam darajaay Sëñ Fall, ñun ñëpp kontaan rek.
Waaw, maa ngi tudd Aïssatou Sakho, nekk Koungheul Santhie, bokk ci groupement bu ñuy wax Bokk Jom. Waaw, tey jii nag ñu ñëw fi war a taxawal benn réseau boo xamante ne groupement yi nga xamante ne ñoo bokk ci quartier yëpp, kenn ku si nekk da ngaa am ñaari représentant yi fi ñëw tey ñu teewal ko taxawal benn réseau. Li tax ñu taxawal ko nag, dañoo taxawaloon suñuy groupement di cotiser suñuy xaalis, di ut suñuy kees, di dimbalante ci suñu biir, ndax solidarité entre aide la ñu wax. Si biir dimbalante boobu nag si lañ dem ba dajale lu tolloog 40 millions yi nga xamante ne jigéen ñi tey kenn ku si nekk gis nga ci sa bopp. Ñu di ko rafetlu loolu nag te di ñaan Yàlla mu jëm ci kanam, ndax dañu ne autonomisation de la femme, loolu lañ bëgg mu law, loolu lañ bëgg mu sax. Ci loolu moo tax tey ñu taxawal lii ba képp ko nga xamante ne jigéen nga da nga dem ba dootoo dépendre si benn banque. Bëggatuñ di wéer suñu bopp ci banque yi. Lépp lu ñuy liggéey ñoo koy liggéeyal suñu bopp, intérêt bu ñu ciy am ci suñu bopp lay delluwaat ak suñuy njaboot. Loolu moo ñu fi indi tey ba ñu ñëw taxawal suñu réseau ba def suñu bureau nii, fas yéene di ko continuer mu law, te di ci woo képp koo xamante ne jigéenu département bi nga def ni ñun, ndax ëllëg bul yaakaar kenn, bul wéeru kenn, waaye nga jógal sa bopp, mënal sa bopp, defal sa bopp. Wasalaam.
Si bu loolu balaa wasalaam, da nga wax lu am solo, parce que lii yéen a ko demal seen bopp. Ku xam ne kuy góorgóorlu ku nekk moo neex a jàppale. Ban message nga am pour li ñu xam ne tey war nañ ci mën a ñëw jàppale, parce que yéen a dajale ba am 40 millions mu yemaat seen biir pour tey askan bi, état si ngeen bokk, juróomi ngeen bokk. Ban message nga am pour ñu mën leen a jàppale si yenn i financement ak yeneen i projet yoo xam ne am na leen lu mun fun pour mu mën a àgg?
Waaw, message bi may lancé mooy groupement yi am na ay conseillers départemental, am na ay conseillers municipal. Ñi nga xamante ne ñooy jël si wàllu développement, comme dañuy financer jigéen ñi si état bi di ko financer, nañuy porter bu loolu. Xaaruñu, xaar na ku ñu jàppale nag baax na, waaye xaaruñu si tamit ñuy politiquer groupement, parce que c'est un groupement apolitique. Mais nag li nga xamante ne ñoo ko moom, ñu bokk ci askan bi, muy mairie ak conseil départemental, lépp loo xam ne jigéen ñi warloo nañ ko te am nañ ko fa, ñun xaar nañ ci suñu wàll, te am nañ fa ñu ñu fa teewal ñoo xamante ne war nañ ñu koo mën a taxawul. Beneen bi ci topp nag mooy tey bu ñu demee ba mën lii, dañ koy gërëmee Lamine, ndax Lamine Gueye moo taxaw am idée bi, woo ñu di ñu former, ñii ñu former leen ci saabu, ñii ci eau de javel, mère Khady di former ñenn ñi ci transformation, ba tey lii ñu am ko. Kon dañ koy gërëmee Lamine, di ko ko sante ci oyofam ak ci mën-mënam ak ci teewaayam. Loolu moo tax ñu ne tey jigéen ñi, képp kuy jigéen rek na nga jël exemple bi si ñun. Su fekkente ne yow bëgg ngaa bokk te xamoo foo mën a dem, gisal koo xamante ne xam nga ko, wala nga laajte Lamine Gueye, dinañ la wax fu mu nekk. Bu ñëwee si yow Matar Sarr sax, bu la ko laajee nga won ko Lamine Gueye mu orienté ko, ndax tey moo ñu orienté ba lépp ñu li ñuy def nii tey ñu def ko. Liggéey rek yemut, waaye tamit nekk di si développement di ci liggéey da cee baax, ndax da ngay jàppale ci askan.
Waaw, jërëjëf.
Merci.
Mère Khady, yow bu ñu la nuyoo pare rek nga wax ni ban groupement nga bokk ak lu tax nga teew ak ban njëriñ nga gis ci li xam ne démarré ngeen ko.
Waaw, man maa ngi tudd madame Seck na Khadijatou Ndiaye, présidente CIE Xaritu Xale yi, nekk conseillère municipale, jiite commission femme et développement. Di rafetlu rek daje bii ñu daje tey, ndax dañoo am suñuy kees comme ni ko nit ñi waxee, di ci gërëm nag Lamine Gueye, di ci gërëm waa projet AIFA, ndax lépp lu ñu am projet boobu moo ñu ko may, ñëw financé ay xar, financé ay ginaar, sampal ñu ay kees. Ñuy def dimanche bu jot wala bés ba nga tànn nga daje lépp li nga mën nga def ko. Def nañ sax ci kees yi ay solidarité, ay 100 francs, 100 francs, groupe bu ne 25 personnes lay doon. Loolu lañ def ba am 40 millions. 40 millions yi nag téyewuñ ko suñ loxo, dafa séddoo ci biir jigéen ñi. Jigéen boo ci gis lebal nañ la 3000, 2000, 5000, 10 000 ba 20. Nekkul xaalis buñ teg di ko xool, ndax dañoo tasaare xaalis bi. 25 personnes yu ne am na luñ fa yor, ñu séddoo ko ci seeni biir, leblante ko. Tey jii am na ñoo xam ne lebal nañ sax ñu jënd ay xarit tabaski. Loolu nag Yàlla ak projet AIFA ak Lamine Gueye mii moo ñu formé, defal ñu ko ba mu baax. Man nag ma kontaan ci jigéen ñi lool, ndax tey bi ñëwee dañuy taxawal réseau bi, dañ ne maire Khady yow lañ jël def la présidente, jël Aram Gueye mais teg ci Aïssata Sakho nekk trésorière, may mun a topp ci, ñu tànn ay secrétaire atta ak keneen topp ci ko Fat Sall, Ñu jël ay ñetti commissaire au compte teg leen pour ñu mën a saytu taxawal réseau bi. Kees yooyu ni ñu ko doon defee di ko tasaare, ñu dajaloo fexe ba weer bu nekk groupement bu nekk am loo dajale indi, ñu teg dellu yokk leblante bi, yokk denc bi, waaye nekkul xaalis bu ñu fa teg sax, dañ koy tasaare muy dem di ñëw. Man nag ma jiite commission femme et développement. Développement Koungheul rek ñor ma, développement département Koungheul ñor ma. Kon su ma gisee lu mel nii, ñu rawatina ñu jël ma ne ma jiital nañ la, damay gërëm jigéen di leen sant, ndax ñoom ay xale lañ, ña maa leen mag fuuf. Su leen neexoon tey ne mag ñi duñ leen jël, ndax ñu bëri dañ wax ne mag ñi seen wàllu wéy na. Ñun nag dañ leen di gunge rek. Xale yu ñu jiital it dañuy jël delloo leen cër ba, di leen xelal, di leen man te man de li ma mën muy ci sama xam-xam, fas naa yéene groupement bu ci soxla danaa ñëw jàngal la.
Xam-xam boobu laa bëgg. Parce que ku la xam ci côté transformation fii ci région de Kaffrine ba Sénégal sax, fu ñu ko tuddee tudd la. Tey nga ñëw nekk ak jigéen ñu xam ne tim ñu daan seen doole, ñu góorgóorlu lañ ba dajale 40 millions. Tey yow sa côté lan nga pare pour jàppale encore nga ñëwaat nekkaat seen présidente, ban côté nga gën a ci côté transformation?
Di kontaan ci ñoom torop ci jiital biñ ma jiital, fas leen yéen a delloo njukkal ba groupement bu ci ne la nga bëgg a formation ba nga bëgg te man ma mën ko, danañ ci toog waxtaan ci maak Lamine Gueye, ñu xool naka la ñuy def man ba ma jël sama xam-xam boobu jàppale leen ci te duma leen ci laaj dara. Xanaa jënd seeni matière première ak seen équipement yéen leen di former, ma ñëw jàngal leen la ma xam ba pare nag topp leen, di leen digal, di leen saytu ba nga xam ne lañ yor du nax saay. Ndax soo bëggee ne taxawal naa réseau, taxawal naa ay keesu ñetti xomb, semaine bu jot ma war a teg, waaye damaa tëdd di nelaw ba teg jot ma foraatu la ma am wala ma dem marché wàññi 20 desal ko ñëw tegee, yëf yi du sotti. Da ngay liggéey, liggéey moo tax ñu samp kees yooyu. Soo defaree sa saabu wala sa eau de Javel wala nga jaay sa araw sànqal cere, defar sa caagri wala nga jaay sa omo wala lépp loo mun a def na nga ko def. Bu natt jotee nga am loo nattee te doo dépendre ci kenn. Di oo nag maire yi ci commune yi ak conseil, président conseil départemental, di leen wan ne mbootaay gi nag teguñ ko ci politique, waaye dañ koo teg ci ñi nga xam ne jiite nañ, bëgg nañ ñuy daggal jigéen ñi ci seen budget yi, di leen jàppale wala ci seen poos, ne ah réseau boobu taxaw day ñoo leen jàppale lii, mais teguñ ko nag ci politique, ñoo leen ko jàppale ci jigéen yëpp dajawoon nañ fal ñu, ñoo jiite réew mi, ñoo jiite dëkk bi, kon war nañ cee def te ëllëg keneen ku fi Yàlla tegit nga ñëw fekk si loolu. Ñun politique wuñ nag, mbootaay gi ku ne am nga foo far, fa nga far danga fa doxal, waaye buñ taxawee ci mbootaay gi nag Koungheul lañ taxawal, département Koungheul lañ taxawal, développement lañ taxawal. Di gërëm Lamine Gueye, di ko wax ne Lamine Gueye continuer fi nga teg sa tànk foofu la, jàppaleel jigéen ñi ni nga leen doon jàppale, gën leen a former. Man de li ma am fas naa ko yéen a séddoo ak ñoom. Maa ngi leen di gërëm di leen sant, jërëjëf.
Jërëjëf.
Bokk ci groupement Suxali Jaboot Bu quartier Malick bu Kiné Camara.
Ci ban quartier? Bu Kiné Camara, lan nga yokk ci li ñuy wax?
Ah.
Loo ci yokk ci li ñuy wax?
Li ma ci yokk ci li mu wax, kontaan rek ak sant Yàlla, ndax ni gisee groupement bi moom kontaan rek lañ ci jëlee. Wax dëgg Yàlla, Lamine ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax ba Kiné Camara mi nga xam ne moo ñu jiite, dañoo kontaan trop ci jiite bi. Wax dëgg Yàlla, gisuñ ci lenn lu ñuy réccu, yokkute lañ ci gis, waaye gisuñ ci wàññeeku, ndax kenn ku si nekk biñ ciy dugg amaloo sa bopp dara, kenn ku si nekk yaa ngi liggéeyal sa bopp, yaa ngi amal sa bopp di ci dimbale sa njaboot. Te kon ñu ngi kontaan. Lamine moom ko baax la, ko mën a jiite njaboot la, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ñoom ñëpp daal, wax dëgg Yàlla, amuñ benn kii, kontaan nañ bu baax daal, waaw.
Ok, jërëjëf. Présidente, tur bi nan la?
Ah, Bintu Ndiaye, jiite groupement Ànd Suqali Suñu Gox.
Bu ban quartier?
Koungheul Sanc.
Koungheul Sanc.
Waaw, bu Lamine Gueye.
Ok, bu Lamine Gueye, lan nga ci mën a yokk ci li nit ñi
Li ma ci mën a yokk, balaa ma yokk lenn ci Lamine Gueye laay wax ba pare. Ndax Lamine Gueye, ñun de ñu ngi toogoon na yàcc mu dimbale ñu, di oote guddi di oote bëccëg, ba mu ñu waxee sax ñun farataaluñ, waaye moom taayiwut sonnut, bët bu seen mu ngi si ñun, di oo guddeeg bëccëg ba lii taxaw. Léegi nag comme léegi ñu ngi koy gërëm di ko sant moom Lamine Gueye ba pare, ndax lii buñ koy am Yàlla ak moom a tax. Ñun suñu groupement bi amoon nañ 5 700 000, loolu du caaxaan, ndax bu ñu ko caaxaanee woon lii yëpp duñ ko am, te par téeméer lañ commencé ba 500, xam nga loolu du caaxaan. Kon kooku boo amee loolu war nga kaa sant gërëm ko. Léegi nag moom ñun suñu groupement bi ku ñu jàppale lañ bëgg pour Lamine Gueye ñi dem ci kanam. Waaw, ndax boo jiitee ay nit lu leer nga bëgg, ndax sànq ba ñu waxee ni dama leen wax ne fekkee groupement bi bokk man bokk ma, ndax nit ki buñ lay jiitee pour loo séddoog say mbootaay, waaw, waaye yow doo ko jël yow kenn. Man na looloo taxoon ma ñëw pour lu ma bokk ak samay groupement, waaye du pour man kenn. Waaw, nit ki duñ la jiital nga leen di fakkatal, waaw.
Waaw kay.
Am na solo.
Waaw kay.
Jërëjëf.
Maa ngi lay sant di la gërëm.
Comme bu ñu paree avec les femmes, mu ñu nekk ak Lamine Gueye bi xam ne moom ñu leen dégg gars yi di ko remercier. Lamine, lan nga ñu mën wax ci projet bi xam ne taxaw nga ko, ou bien ci groupement femmes yi xam ne taxaw nga ko ak un an, ñu dajale plus de 40 millions, te ñu ñëwoon taxawal benn réseau au niveau fii ci niveau communal, mais di la remercier bu baax a baax. Lan nga ñu ci mën a yokk yow?
Donc merci Matar. Donc vraiment damay njëkkee di jaajëfal groupement yi nga xam ne Yàlla boole na ñoom ci liggéey bi nga xam ne peut-être tey moo indi résultat yi. Donc tey boo gisee tey ñu toog fii, dañu séddoo xaalis boo xam ne ñun ñoo ko liggéey seen bopp, muy autofinancement boo xam ne kenn joxu leen ko. Seen i téeméer, seen 200 yi ñu doon denc moo dem ba jur lu mat 40 millions yi nga xam ne tey gis naa ne moom ñoo ko séddoo. Projet bi nag mi ngi commencé woon bi fii, y avait une ONG qui s'appelait AIFA moo fi ñëwoon, nekkoon fi, indi projet NUCAP, dem ba ci biir Yàlla def mbas mi ñëw mu dem. Mais ci biir loolu nag, femmes yi nga xam ne bi ñu ñëwee ñu bàyyi fa ñetti caabi yi, ñu bëri di ma interpellé, kaay jàppale ñu am ñetti caabi, ñetti caabi yi. Ba li ma fi installé si ay groupement ëpp na peut-être 30 groupement yoo xam tey ñu ngi si dëkk bi. Donc nag bi ñu ñëwee ñu dajale un an, ñu toog ñu séddoo xaalis bi, mu nekk une valeur de 40 millions. Kon tey gis nga ne loolu tey dafay bokk ci liy xeex ndóol, ndax dafay nekk une augmentation des revenus familiales. Tey Koungheul gis naa ne tey ménage yu bëri tey dafa am ay difficultés yu fa am. Donc nag bu fekkee ne tey mën nga fexe ba encadrer les femmes, ñi mën a chaque semaine ñi épargner minimum 500 francs, maximum 2500 pendant une année, loolu tey dina permettre ëllëg bu ñu demee ba toll si benn lu mel ni ay par Korité wala Tabaski yooyu, dinañ mën a fexe au moins soulager yenn souffrance yi ñoo am seen biir ménage. Raison de plus moo tax tey ñu woowoon jigéen ñi fii yëpp, bon, wax ne li ñu liggéey ci at bi yëpp, vraiment ñoom ñëpp ñu rafetlu, parce que bi ma ko waxee sax dañ ne non, non, loolu parce que daf leen bett. Ma génne ko mi 40 millions yoo xam ne tey ñoom ñoo ko dajale seen xaalis bopp, benn xaalis partenaire dugg ci, seen téeméer la ba mat 40 millions, nga xam ne ko loolu du xaalis bu ndaw.
Yow yëguñ ko quoi.
Ah.
Ñoom yëguñ ko quoi.
Waaw, ñoom yëguñu ko, parce que chaque semaine dinañ ñëw denc te duñ ko yëg, di denc, di leb, di liggéey, di fay, di denc, leb, di fay, liggéey, di fay, ba mu mat un an, ñu teg kees yëpp, ku nekk jot li nga fa dencoon ci xaalis, jël say bénéfice. Donc mu tourné autour de 40 millions yoo xam ne vraiment tey mën naa wax ne moom loolu c'est un succès boo xam ne tey am na histoire de succès la quoi. Loolu moom c'est histoire de succès boo xam ne tey xëy na tey bu ñu ko approprié peut-être si ménage yu bëri, mën nañ dem finalement tey Koungheul mën na nekk dëkk boo xam ne tey ñu bëri dañ ci roy pour jéem a approprier peut-être li ñuy def fii nii.
Ci roy boobu sax laa bëgg nga daanale ko. Tey ñi xam ne ñu amuñu woon chance bokk ci, lan nga leen di wax ak bu ñu bëgg ci bokk, fa la ñuy jaar pour ñu bokk ci lu mel nii?
Donc ku ci bëgg a bokk tey, groupement yi ñu ci koñ yi. Waaw, soo demee ci groupement bi peut-être gis la présidente, moom soo ko waxee dama bëgg a bokk, moom bu la ubbilee buntam mën nga ñëw nga bokk, ñu wutal la carnet, nga commencé bokk, nekk fa membre. Wa ilaa tamit bu fekkee ne am na groupement boo xam ne, groupe boo xam ne tey une groupe de femmes bu toog ñu bëgg a defar, ñoom heure bu ñu ma contacté man instant bi mën naa leen jàppale ba ñu am seen kees bopp, encadré leen, ñoom tamit ñu bokk ci groupement yi. Donc bokk bi moom vraiment amul benn coono, da ngay dem rek gis la présidente du groupement, moom bu la accepté peut-être da ngay bokk, boo ñëwee rek nga joxe 1500 jënd carnet nga bokk ci groupement bi. Donc loolu la quoi.
Ok, waaw, muy lu am solo. Je crois contact yi fan la, ñëpp gërëm la, jigéen ci biir femme yi ñi gërëm la bu baax a baax, mais vraiment taxaw bi ñu leen taxaw bu am solo, ñu gërëm la lool. Léegi nag adresse bi jox nañ ko, mais tey képp ku bëgg a ñëw gis lii am njëriñ pour ut ci information, fan lay mën a jaar ak fan lay ñëw pour ut si?
Waaw, tey comme man rek, man bon dëgg la, tey man suma contact mën naa wax ne bon peut-être ñu bëri xam am nañu ko, parce que soo ma woowee sama numéro rek mooy 77 401 03 00, peut-être di nga ma jot heure ba ma woowee man di nga ma jot. Man boo ma ñëwee utuma ci dara, waaw, fayuñu ma, aw ci benn dërëm, mais dama ko def rek parce que développement moo ma neex. Waaw, parce que bien vrai que maa ngi liggéey, mais lii xëy na lu ma Yàlla jagleel la ci benn côté ma koy def, mais loolu fayu ma dara. Développement moo nekk loo xam ne daf ma ñor, te bëgguma gis tamit nit nekk si ay coono ba ma am ci pexe. Donc nag moo tax may à chaque fois que may jël sumay xalaat di ko jëmmal pour fexe ba ñi nga xam ne mooy jigéen ñi ak njël yi ñu fexe génne peut-être ci yenn souffrance yi quoi. Loolu moo tax mën naa si dugg.
Ok, jërëjëf Lamine, je crois que dañ lay féliciter encore, di la encore, mais bettu ñu ci yow ku ne xam ne am na développement nga ci lii nga yëngatu. Tey bu ñu demee ba ay femmes toog génne 40 millions seen kees, te loolu yëpp yaa leen ko xelal, te ñoom au début gëmuñu woon ne lii lu war a mën nekk la, mais nga gëmloo ne leen mbir mi jëru dem ci banque, jëru dem fenn, mais jël leen di épargne dara ba Yàlla may leen lii. Tey lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax gars yi ci mbir bi?
Donc merci Matar. Donc objectif bi li ma ciy wax rek bala ma tàggatoo, objectif bu kees yi mooy c'était juste pour ñu fexe ba femmes yi Mën a wàññi bor yi ñu jël ci banques yi. Donc parce que boo xoolee les banques là, dañuy ñëw sonal femmes yi, lebal la xaalis pare di la fay ko xaalis boo xam ne peut-être yow day métti ci yow pour fay bi. Te bii nag ñoom dañuy denc ba pare di leb ba mat at, ñu toogaat jël xaalis si dool seen biir, maanaam seen denc day ñëwaat ci ñoom, intérêt bi day ñëwaat ci ñoom. Kon amul dara loo xam ne day dem feneen, ñoom ñoo ko moom.
Moo tudd ñetti.
Moo ñetti caabi ci olof lañ koy waxee, ñetti caabi la. Mais ñu ngi ko tuddee, am na ñu naan avec association villageoise épargne et crédit, am ñu tuddee GEC, groupe épargne et crédit. Donc épargne la ak crédit pendant un an muy cycle bi. Su ko defee ñu toog séddoo seen xaalis, ku nekk jëli fa moom yóbbu sa kër. Donc loolu mooy système bi, noonu lay doxee, amul benn, waaw kay.
Jërëjëf Lamine, je crois que duñu la bàyyi, mais dañu gën a continuer ak yow parce que ci développement rek nga yëngatu. Feneen fu ñu la mën a fekk itam pour mën a gën a jël sa xalaat dañ ko def, mais tey dañu ñëwoon rek pour xool association bi ak réseau bi ñu taxawal, jël mère Khady Ndiaye mu nekk présidente réseau bi comme ni ma ko waxee, fekk ci ay jigéen ñu am ñu nangoo liggéey ci Koungheul. Mais li ñu def rek wane nañ ne yow itam am encadrement bu am solo boo ci def, parce que ñoom ñëpp gërëm nañ la, mais ñun itam dañ lay encouragé. Mais ñun moom bettuñu, xanaa sa Koungheul waay lay bett, mais ku la xam rek xam ne yow luy soxale rek ngay jëm, luy soqali dëkk rek si ngay liggéey, parce que ci projet nga xam ci ngay liggéey saa su ne. Kon ñu ngi lay gërëm baax, di la sant, di la wax na rendez-vous ci yeneen i bés, ñu toppaat la ci yeneen i projet pour yeneen i femmes yi nga xam ne dañ bëggaat ci yow. Jërëjëf Lamine.
Ok, merci beaucoup Matar, jërëjëf.
Ok.